Say rakk ak say yow, say xarit rek ci nekk. Et puis ngay nit ku baax, ñu ngi lay nuyu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu Cuun, ku tudd Serigne Gueye Cuun tudd sécurité ci làmb ji la nekk, yore sécurité làmb ji ba retraité, waaye CNG di ko récupéré waat ndax xarañam gu mu xarañ ak bëgg gu mu bëgg làmb. Serigne Gueye Cuun, maa ngi lay nuyu. Di nuyu Thiam CNG, moom it teew na. Moom tey jii lépp loo xam def nañ ko fi rek, moom mooy rendre compte CNG. Kon bëri na ngeen xam ni Thiam bëtam bi ci yéen rek la ko teg. Kon lu ñu gën a mën a yokku dal gi rek dina am solo. Di nuyu Sawru Fall, Burxaan Wade sama mag, maa ngi koy nuyu. Waaye dañuy dem nag ci claf bi, claf bi nga xam ni moom mooy accompagner bis boobu, muy mbër yi nga xam ni nag ñoom ñooy bëree ci bis boobu. Eumeu Junior ak Bébé Talla, gars yi ñëw leen fii, man ak yéen ñu jàkkaarloo tuuti. Ana Eumeu Junior? Aca gars yi, autorail bu jubee gaar na corne. Bébé Talla ñëwal. Bébé Talla, yow yaa war a dajeek Eumeu Junior le 4 mai. Nooy waajale bis bi?
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli sama sant sama ñaari waajur, nuyu ñu fi nekk ñëpp. Waaw, du nuyu waa Yëmbal. Ni ma koy waaja moom mooy kii moom dafa yaruwul quoi, ndax sànq mi ngi fi ñëw lu nekk mu koy wax, bay dugg ci ay saaga ak wax lu nekk, dafa yaruwul. Man daal li ma yàgg mu ne mooy la kat ñëw ma jàpp ko, duma ko daan ko.
Eumeu, dégg nga li mu wax?
Père, gannaaw boo sant Yàlla, di julli Seydina Mohamed, di sant waa Pikine yëpp, waaw, rawatina waa ginnaaw raay bi ma yeewoo, di nuyu ñëpp, waaw.
Nooy waajale bis bi le 4?
Waaw, naa ci saa yi pare naa, 9 points lañ ma laaj.
Te ñaata point nga am?
3.
Mu dese le 6.
Mu des 6.
Ci kii ngay amee yeneen 3 points.
Yàgg na, maa ko fa am.
Loo ciy wax?
3 points yooyu si lay yem, day daanu fii daanuwaat feneen. 3 points yooyu si lay yem.
Foo ko teg?
Fi ma ko teg mooy jàpp ko daan ka, bu ñëwee tam dañ koy daanaat. 3 points yooyu si lay yem.
Kon gën a wool ñi lay jàppale ci bis bi. Pour adversaire bu rëy nga am. Ma may la ko.
Sarax nga yow, sarax yaay sarax tournoi bi.
Waaw, loolu la jàpp rek. Nee naa ko yow, nee naa ko yow sa combat bi passé ki nga doon bëreel daa parewul, mais su pare woon doo ko daan. Loolu la combat bi passé ki mu doon bëreel parewul, ñëpp xam na ni parewul mu.
Yow pare nga. Waaw, wootal ñi lay jàppale, amul problème, dama bëgg ñu gagné temps bi acc.
Waaw, baax na, maa ngi woo waa Yëmbal, di woo kii seen sponsor bi tamit. Waaw, bi ñu sol King Café tamit, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko wax tamit lii tamit nice na. Waaw, comme ni mu siy jàppee nii, di nuyu Laxat Ndiaye, di nuyu Makan Meng, di nuyu ñëpp, di woo waa Yëmbal tamit, waa Malika benn barak buun, bàyyiwuñ kenn, di woo ñëpp, di woo seen waa dëkk. Di ko wax nag moom lu mu entraîné mën na ko xeeb, bu yaakaaree ne tegaleem bi ak wax ji, bu yaakaaree loolu moo may daan, mi ngi nax boppam.
Jërëjëf, kooku mooy Bébé Talla. Eumeu.
Di woo waa Pikine, di woo tamit waa Tëngéej, maa ngi leen di woo Fallou Kees ak Ndiaye Lo ak Modou tamit, waaw, di woo ñëpp daal, incha allah la 4 maa ko fa am, dama koy jëli.
Jërëjëf, la 4 nee na moo ko fa am, da koy jëli. Waaye loolu mooy li nga xam ni mooy combat claf. Des na beneen nag, ñii mooy poule A. Maa ngi woo xale bi nga xam ni moom la ñuy wax Sey Baye Fall. Ana Sey Baye Fall? Sey jàmbaar, Sey jàmbaar, Sey da ngaa yaru de. Ah, fan ngay taxaw, fii wala fee? A ci ñëwul, taxawal fii. Sey jàmbaar moom mooy daje ki nga xam ne moom la ñuy wax Mam Mor. Mam Mor na ñëw. Mamor aca Fass ne na nga yóbbu ko Fass. Waaw, jërëjëf. Jërëjëf, kooku mooy Mamor. Mamor, bu ñu ko waxee xel yi dem ci écurie Fass. Mamor defe naa ci les Tigres la nekk fële ci écurie Mbaye Guèye. Acca jàmbar, bàyyi ko rek, lii fii tey face à face rek, fii du làmb ja, dencal ko biteel yi ba làmb bi.
Waaw père, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur, di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, nuyu waa Tëngéej, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, nuyu waa Fandène sama waa village. Maa ngi nuyu aussi Alima ak Aziz borom Sekara, di nuyu El Hadj Gueye bi ma àndal fii, maa ngi nuyu ñëpp.
Yaa ngi nuyu ñëpp.
Di jaale tamit sama père As, yaayam dafa gaañoon fan yi, maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mamor booy, lii ngay diwoo nii, xaaral ba bis ba nga diwoo ko. Boo jeexalee sa biteel yi léegi, bis ba doo am biteel de. Ah, yow tamit.
Jërëjëf Serigne Touba. Père, bi nga ñëwee Fass Mbao dalal Mbaye Gueye buntu këram.
Man maa nekkoon xale bu ndaw bu taxaw sa wet. Kii du ma téye. Galaa bi dama si yéex a dugg, 10 jours laa si dugg, bi mu desee 10 jours. Barke Serigne Bamba pare ma.
Kon li ñu naan mbër du préparé, mbër day pare, kon yow pare nga.
Man 10 jours lañ ma dugal si galaa bi. Kii barke Serigne Bamba dama koy duma daan ko. Fass Mbao dañ maa yónni yàkkamti ma.
Nee na Fass Mbao dañ koy yónni yàkkamti ko.
Mamor, boo nee danga may duma daan, ma ne la waxoo dëgg. Le 4 avril boobu noonu soxlawu ma la, Mamor bi laa soxla. Bu fekkee da nga bëgg ñu.
Billaay du ngeen ko mayee fii tey. Fii seen ngi nii de. Caama ngi nii de. Taxaw leen. Booy dellu Mamor taxawal. Ayca.
Dama ne la Mamor bi laa gën a soxla que bi ñëwoon sa le 4 avril.
Incha Allah le 4 mai beneen Mamor bu gën a bees mooy teew te dama lay duma daan la booy. Taxawal ak dëggal sa bopp.
Non, man dëggal sa bopp kenn boo yow boo xeexee ma duma la ba bëree ma daan la.
Serigne Touba xam na dama lay daan.
Non, yow yaay waat, man wuy ma, man nekk ma.
Seen kër yéen ñëpp boo ñëwee ma duma leen daan leen.
Non, yow sunu waa kër bëre ñu, man ak yow ñooy.
D'accord, c'est bon, c'est bon. Léegi Mamor, sponsor bi nga sol, ñëwal ci moom.
Père, baa ñu signé.
Non, di nga signé temps bi dama bëgg.
Ba léegi ñoo ngi fi taxaw di
Xoolal nooy nag temps la ñu am, da nga may jàppale rek. Dencal li ci des yëpp. Beneen xoolal dañuy amaat beneen face à face, dañuy amaat yeneen i bis. Ayca.
Lamb nga am ne barke Serigne Bamba lamb nga am.
Ñëwal ci sponsor.
Waa Fass Mbao dañu maa yoonu yàqamte ma sas ma lu rëy. Di nuyu monsieur le maire jàmm ngeen Sicap Mbao. Dafa dessin ne Mbaye Gueye dessin bu rëy. Barke Serigne Touba si rond point bi. Ñëpp di ko bégee monsieur le maire jàmm ngeen Sicap Mbao. Di woo Zé si combat bi bu baax a baax, daf may jàppale. Di woo Xuudu Saw, di woo Dooro, di woo sama yaay bu ñaan bu baax a baax a baax. Ñi si des nii dama leen di daan. Di woo Kem su dof bi borom France. Père maa ngi woo Sébastien. Moo tax ma dugg si galaa bi bu baax a baax. Di ñaan waa Fass Mbao yëpp ñu ñaanal ma. Barke Serigne Bamba kii du taxaw.
Jërëjëf.
Boo taxawee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Sey jàmbaar.
Yow sonn nga te dama ko.
Wooteel gaa, wooteel, wooteel, wooteel. Waaw mais fils, waaw fils Mamor wax nga pare. Waaw wax nga pare, waaw wax nga ba pare, bàyyi ko léegi nag moom mu wax ah. Ayca sey jàmbaar ayca.
Yow face bi nga face bi rek yaa ngi sonn, boo bi ngay woote yaa ngi xeexat.
Lijjantiwu ma ko, sama 3 points laa soxla si yow. Li ngay wax lijjantiwu ma ko.
Mamor.
Booy signature moom fi indi de.
Ah non.
Mamor may ko mu àggali, may ko mu àggali ayca.
Musoo am lamb ju mel nii.
Ayca fils, wooteel, wooteel. Yow booy kii napp mi ngi lay napp rek, wooteel.
Kii xam nga kii dafa bëri wax di wax rek.
Waaw wooteel, wooteel, wooteel rek.
Yi muy wax ni yëngalu ma sax. Kii bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Yàlla xam na ne amul dara lu ma koy réglé.
Ayca wooteel, wooteel, wooteel.
Combat bi mooy gën a gaaw si combat yi. Waaw, ñu ngi sant sponsor bi bu baax parce que boo xoolee kalaaf yëpp moom lañ sol, King Café, King Boisson, xam nga. Mais ñu ngi woo ñi siy jàpp ñëpp ñu ñëw jàpp si comme temps bi dañoo xat daal. Mais maa ngi nuyu sama yaay bu baax a baax, di nuyu mama Aïda. Mais di nuyu sama ndijaay tonton Mandiaye Mengo aussi, xam nga sama frère bu naa ma du jafe. Comme temps bi xam nañ daal li ma lay wax.
Yaa ngi woo ñëpp rek.
Maa ngi woo ñëpp, mais kii moom li ma koy wax wallaahi bés bu taxawee ma duma ko daan ko, yàlla xam na loolu.
Jeex na loolu, le 4 mai lay doon Mamor.
Baye Amdi Kéré, Baye Amdi Kéré maa ngi koy woo si combat bi, sama sëriñ la. Baye Amdi Kéré maa ngi koy woo bu baax a baax ak waa Fass Mbao yëpp, waa Buun, waa Yaakaar, sanc bi diisoo mbedd Fass, ñëpp maa ngi leen woo si combat bi, ñëw dooleel ma.
Jërëjëf Mamor, jërëjëf nu mu tuddati say jàmbaar. Ñooñu ñooy poule A, ñooñu ci bis boobu la ñuy bëree. Ñu dem ci poule B bi. Poule B bi ñoo ngi fa am xale bi nga xam ni moom la ñuy wax Tmax ak Bébé Guy gi. Tmax.